Wàllum troisième mandat, c'est tant mieux. Beneen bi, oui, allez-y.
Ouais, mais benn élément la ñu fàtte, c'est que PDS bokkul.
Oui, le PDS naturellement mënul bokk. Évoqué nañ Mimi Touré, mais également PDS.
Parce que PDS bokkul.
Abdoulaye Wade daa dem def troisième mandat.
Benn ngi nii.
Juridiquement nañ ko teg ñoom parce que Conseil constitutionnel moom moo ko validé.
Même cas de figure.
Oui, même cas de figure la, donc.
Ñoom mënuñu nekk contre.
Mënul.
Dañu nekk à l'aise pour mën a porter combat boobu.
Et là aussi, c'est un indicateur. Maanaam le jour où on prononce la candidature de Macky Sall recevable, le PDS ne va pas dire non.
Ah, doy na waar de.
En tout cas, on va.
Li ci kanam rawul gët, ñoo ngi xippi, ñoo ngi xippi suñuy gët di xool, comme niñ ko defee woon ci yeneen mouvement yi. Bari na nag ñu ci bokk. Ñun waa Tëngéej sax am na benn mouvement bu ci bokk. Waa mouvement Rufisque d'abord, Souleymane Sy le président, nee na ñoom ñu ngi ci. Waaw, nee na ñu ngi ci biir F.
Nañ leen may.
De toutes les façons, oui.
L'initiative est bonne. Peut-être ñoom ci seen combat bi nga xam ne bëgg nañ ko porter, mën nañ wax ne.
Il faut apprendre des erreurs quand même du passé. Li xew ak M23, je crois que buñ ko xoolee ba càmbar ko ba xam lan moo nekkoon véritablement les obstacles, buñ ko surmonter, je crois que dinañ ci mën a génn. Bien sûr, en toile de fond quand même, lépp nekk ci sincérité.
Parce que le M23, le M23 est né de quoi? Du 23 juin.
Oui, wax waxet.
Devant wax waxet. Du 23, est-ce que wax waxet la wala quart bloquant? Votre loi bi. M23.
Ñaari Est-ce que du ñaar yooyu la porté woon?
Non,
quart bloquant bi.
Non, parce que M23, c'est le 23 juin, mouvement du 23 juin.
C'est à la suite du wax
wax waxet, voilà.
Non, mais lu tax ñu tuddee ko mouvement du 23 juin, c'est par rapport à justement la loi du quart bloquant. C'était le 23 juin.
C'est à partir de, oui,
C'est vrai, c'est vrai.
C'était le 23 juin.
C'était le top départ, quoi.
Voilà, donc moo tax ñu tuddee ko mouvement du 23 juin. Donc il y a eu un élément, il y a eu pour eux une forfaiture. Voilà.
Il y a eu le quart bloquant.
Le quart bloquant.
Le wax waxet.
Mais moo tax ñu tuddee ko mouvement du 23 juin. 23 juin.
En tout cas.
Je crois.
Mambay.
Bon, maintenant, force du 24 avril, xawma force du 24.
Léegi M23 dem na, F24 moo dikk. Amul benn problème, ñoo ngi toog di xaar destination bi, ndax ñoom liñ bëgg dina am wala déet. Simon Salinar mi ngi nekk Tëngéej, nee na li nga sol vax bi dafa rafet.
À l'œuvre.
Moo tax ñi yéen ñëpp dina leen habillé vax, nee na.
Oui, Ah.
Waaw, Salinar sama jigéen bu baax la.
Man man dama bëgg
Moom day jaay ay vax. Nee na li nga tax mu habillé ñi si ñii ñëpp dina leen jox vax.
Damay dox ci benn bi sax ma gis kuy jaay bu rafet.
Waaw.
Ma dagg ci ñaari lan yaar wala meetar.
Yaar la ñuy def.
Ñaar rek mët na chemise. Waaw.
Nee na rafet na moom Salinar. Donc nee na da leen jox yéen ñëpp. Sali nag wax naa leen ko, kon nag il faut nga c'est que nag ñun nag tey ji moom suñu téléphone bi.
Dama see
Yéeg leen ci kaw tribune bi.
Jot na.
Boo leen yéegee ci kaw tribune bi, ñu waxtaane fii réew mi tollu ak nag tolluwaay réew mi, li yéene kaay yi xëy fësal. Actualité bi daf ko résumé. Yéene kaay groupe des médias tey dafa ñëw ci lii nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq, mu di F24 destination 2024. Waaye lu ko jiitu, nee dañuy xeex ngir na président Macky Sall mandaawam bii nga xam ne moom la ñuy laam-laamee, donte moom waxul waaw, waxul déet.
Nii wii nii non.
Nii wii nii non. Mais en tout cas ñu ngi koy laam-laamee. Lii du mën a déet, lii ñuy seen muy raam di ñëw. Ah, di diree ku muy ñëw nii, ñu bëri dañoo njort ne sampan dëndëm lay doon pour am troisième mandat. Alors loolu nag la waa F24 ne que mukk doo fi yëg si, dañ lay baaree la route. Tax ñoom ci boppam ñu booloo, parce que Bougane Gueye Dany dafa woote woon NTM, non à un troisième mandat. Mu wéetoon ci lool nag ci xeex bi, parce que ba mu taxawee mouvement bi ñu bëri kii wuñu woon. Voilà, mais gars ñi nee nañ ko nekkate combat bi foofu la, nekkate xeex bi foofu la. Donc dañuy ñëw ànd ñu xeexandoo troisième mandat boobee ngir mu bañ a am. Opposition bi joxonte nañu loxo, en rouge lañ ko def, couleur bi dafa am sens. Parce que bu ñu waxee opposition bu joxonte loxo, daanaka yàgg nañu joxonte loxo, waaye da ngay gis ku rucc sa loxo. Ñu si bëri dañuy rucciwaat seen loxo, ñenn ñi duñ jote sax joxe loxo.
Wóolante wuñu.
Wóolante wuñu.
Marché mu santé.
Marché mu santé, ku si nekk da ngay ñëw am loo àndaale. Wala booy toog doo toog confortablement, da nga am nooy toogee pour bañ ko la mbas.
Waaw.
Di sànni gët.
Waaw, di sànni gët, di xool koy dendel ak koo dul dendel.
Waaw.
Naan di war moo jiitu, kii maa ko war a jiitu si liste bi. Ah.
Wóoluwuma ko, daf may
Kii wóoluwuma ko. Kii daf may ëpp visibilité. Non, en tout cas fi mu nekk nii daal, li ñëpp gis li ñu wane. Xam nga de façade la, xam moo nekk lépp. Mooy joxante nañu loxo opposition, ku nekk ñëw na signé ngir na xeex président Macky Sall. Sonko wax Bougane Gueye Dany jote woon, xam nga ñoom amoon nañ fi woon ab kii fàttaliku démb sa couleur ya. Mais en tout cas cette fois-ci Sonko ak Bougane Gueye Dany dajawaat nañu si benn combat bu nga xam ne moo leen boole.
Maanaam ñoom ci boppam taxaw nañu ne kon président Macky Sall, sa mandat bii nga bëgg a yót dootu fi amaat. Leneen lu ñuy xeex moo di dérive yi nga xam ne moo am ci régime bi. Ñoom noonu lañ ko jàppe. Doxalinu yaa ma neex gi ñu jàpp ne kon moo fi am. Ñoom dañoo jàpp ne kon Sénégal fi ñu toll nii daal mi ngi mel ni Yaya Jammeh temps ba mu nekkee Gambie. Nga xam ne Yaya buy romb boo ko tàcciwul sax mu mere la. Yaya buy romb di.
Non mais damaa bëgg xam benn affaire entre parenthèses.
boo ko tàcciwul mu mere la. Waaw.
Mais affaire Cour des comptes bi fu mu toll?
Wuub sàccee fu Cour des comptes bi toll? 98 milliards.
Cour des comptes.
Saison 2 bi.
98 milliards yoolu yëpp.
Woon ci audition yi au niveau de la DIC.
Waaw, am nañu.
Audition yi dafa arrêté.
Oui, dégg ñu ngi doon déglu daaj yi, xaw ma nag pare nañu woon pare wuñu. En tout cas dinañ jokkoo ak suñu.
Dinañ xool daal.
Waaw, mbiru 98 OFNAC.
Commissaire Adramé Sarr War nañu Ay gindi ah.
Léegi waa OFNAC lan la ñuy wax?
Pour 98 milliards.
Milliards.
Non, li ci kanam loolu moo nañ ko boole ci combat bi de.
Ah waaw.
Ci F24 bi.
Loolu yëpp Waaw.
En tout cas waa PDS nee nañ boo leen di bokk bokk leen, ñun bokkuñu. Parti démocratique sénégalais nee na yéen opposition bi joxante leen loxo. Ñoom it ñu ngi ci opposition bi mais bokkuñu ci booloo gi. Xàccindoo dóorandoo la ñu wax. Ñoom nag bu ñuy xàccee ñoom dóoruñu. Ñoom opposition bi, waa PDS non partant fu mu nekk nii nag wax fa dëgg nee nañu pare nañu ngir def ay manifestation. Ñoom waa force 24 bi wala force vive de la nation F24 février 2024 nee nañu avant boobu ay manifestation la ñu fës ne woote fii ci réew mi, gox yeex gox goxaan ak si diaspora bi. Looy ree, Asma?
Février 24 bi kay lay ree.
F24, février 24 wala force vive 24 wala noo ko tuddee.
Waa léegi élection bu amul 24 rek.
Ñu tëbal ko rek.
Ñu def ko F25.
F25 wala F mi 24. En tout cas ñoom joxante nañ loxo. Gis nga super Linguère mi ngi nii de, jigéen ju man góor mi ngi ci super Linguère, ay dëmbooj ñoom mi ngi ci, Bougane ngi ci, maa ngi siy gis Thierno Bocoum, ñoom Déthié Fall a ngi ci. Voilà, waa M23 ba woon ñi ngi nii. En tout cas yéen kaay bi dikk na ci li nga xam ne rek moom bi force 24 boobee. Ñu jàll ci tey ji la ñu ko wootee, mu di cour d'appel bi nga xam ne daanaka procès Sonko ak Mame Mbaye Niang, un appel pour terminer la liquidation, parce que yéen kaay bi nee na appel bi entre guillemets la def liquidation bi. La ñu njort, la ñuy laam-laame moo di liquider Ousmane Sonko lañ ci jublu. Maanaam fu mu nekk nii moom candidature am moom wax fa dëgg dañ ko kepp nii rek boo yëkk muy rot. Du samay kàddu, yéen kaay bi moom mooy wax. Ñu ñëw ba tey ci Ndaamal Kajoor mi nga xam ne moo occupé woon actualité bi. Kenn du moom. Bu noppee sax actualité la.
Toute la semaine dernière, oui.
Non, Ndaamal Kajoor bu noppee sax actualité la. Man dama bëgg Idrissa Seck, dama ko bëgg. Ndaama dama ko bëgg. Le leader de Rewmi, une bougie qui s'éteint. Ay waay, war nañ ko def nii. Kon moom perte de vitesse la ne.
Idi kay.
Ndaamal Kajoor fu mu nekk nii safax witta la nekk ci wàllu politique. Dem na retraite, dafa bañ ndekete. Jox nañ ko kaala, jox nañ ko kurus.
Une bougie qui s'éteint.
Moo ma jaaxal. Sondel bi fay.
Bougie bi, quand ça s'éteint là, c'est l'obscurité totale.
Jeex na.
Bien sûr.
Kon moom mi ngi, kon moom Ndaamal Kajoor da ngeen bëgg ne dem na retraite.
Ah waaw.
Mi ngi ci pliaanam nii, yor kurus, jàpp julli, def ñaan, kon looloo ko dese.
Di bulot.
Mais on n'a pas dit une bougie finie qui s'éteint.
Kii s'éteint daal, kii s'éteint na.
Ngelaw mun na ko romb ñu tàllaat ko.
Kan kii?
Bu fayee ci ngelaw te fekk.
Yow kii Yow kii bougie ba mu tàkkee ban année la da nga ko fekke? Kii bougie bi li dafa bareeti.
Mais Simon.
Ablaye Wade a été dans l'opposition pendant 26 ans.
Ah bah voilà.
Mais moom ci boppam moo annoncé woon day dem retraite.
Sa bougie ne s'est pas éteinte.
Non, en d'autres termes, xoolal ci biir mu ne.
Idi ma 2004.
Idi dafa
Ah,
Idi mu 2023.
xewi.
Dañ ko soppi baatu.
Ah.
Dañ ko dugal.
Ragal dañ kaa weccoo ci diggante.
Idi daa mel dañ dem marché Colobane rek dugalaat ko.
Bàyyi leen jàmm.
Nga jël teg si xaalis ne jox leen jox.
Idi daal.
Mais tant que la bougie n'est pas finie et qu'elle s'éteint, elle peut avoir un beneen souffle de vie.
Idi dama ko bëgg. Pour mu nekk xam naa benn phoenix yooyu.
Ah, mën nañ ko taalaat.
Renaître de ses cendres.
Ah waaw.
Man na ne nag Sénégal moom politique bi fi am nii, xoola bu mu la bett. Lu nekk Lépp xaj na fi.
Est possible.
Du biir day jékki-jékki rek wasin.
Waaye du gaaw Gaaw doon Idi mi de.
Politique bu Sénégal noonu la. Idi mii daal moom nee na fu mu nekk nii moo téye actualité bi. Lu mu ci manti doon, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañ ko comme te nag da nga osé ba taxaw jël sa position. Na mat rek. Abal ñu, ñu soxlootuñu la. Doo ñu rax.
Bilaay, affaire bi soit xulo yamba la.
Waaw.
Soit combine bëri.
Lu mu ci combine bëre wala xuloo yamba.
Yamba.
Kenn du dem police.
Waaw.
Lu mu ci manti doon, Abdoulaye Sow APR Kër Massar la nekk, mi ngi sàkku ci ndaw yi ñu àndax dal, bu leen nangu ku leen manipuler. Xam leen ne kon ëllëgu réew mi seen loxo la war a tegu, te loxo yi mu war a tegu ay loxo yi set la, ay loxo yu mature. Kon nag maturité Manta weesu nga bañ ku la manipuler. Bu leen nangu politiciens yi nga xam ne dañoo dem ba ñoom dem nañu, fekk nañu ab Léopold Sédar Senghor, fekk nañu Abdoulaye Wade, fekk nañu Abdou Diouf, tey ñoo ngi dundax Macky. Ëllëg ñu fës kéene leen yéen ñëw dundax li ngeen war a dund ci arène si fii ci réewum Sénégal. Bu leen ko nangu. Abdoulaye Sow nee na yéen ndaw yi, moytu leen ku leen manipuler, bañ leen, bu leen nangu loolu, bu leen dugg sax si loolu. Bés bi le jour ñëw ci F24, février 24, force vive, lancement du mouvement des forces vives contre Macky. Ñi ñoom dañoo takku taxaw, ñoom benn mbër la ñu am, muy président Macky Sall. Soxlaw ñu bëre mbapat, ñoom arène bii lañ ko bëgg a yóbbu, arène nationale bii.
Ci biir Queen Biz est dedans aussi.
bëre dóor. Ana Queen Biz moo nekk nii. Wala kii may mun a buso la.
Ah.
Kii may mun a buso la de.
Xale ya ko.
Waaw, kii may mun a buso la. Non, force vive ku nekk
Xam nga nag boo déggee sans organisation comme entité politique.
Waaw.
Mais Mambay, am na ci ñoo xam ne est-ce que am nañu sax juróomi nit?
Non, am na si ñoo xam ne seen mouvement ñoom kese la.
Doole yi bokkul en fait.
Am ñoo xam ne seen mouvement ñoom kese la, visibilité la ñu bëgg. Mais garaaw nañ porter combat bi rek ñoom, quel que soit alpha, porter leen combat bi rek.
Mu nekk combat de principe.
Waaw. Yéen kaay bi di ko pousser Macky à renoncer à un troisième mandat, à supprimer les articles 29, 30, 57 du code électoral et le parrainage. Lii mooy xeex bi nekkate.
C'est ça.
Lii mooy xeex bi. Benn, troisième mandat du fi amee.
Ça c'est.
Ñaar, ñu supprimer article 29, 30, 57 bu code électoral. Ñett, ñu ne parrainage nañ ko fi jële.
Ah, moo tax Bougane Gueye Dany nekk fii.
Kon ça rejoint li ma doon wax. Na charte baa ngi nii kon.
Lii mooy xeex bi. Du rek troisième mandat bi. Parrainage bi tam dañ bëgg mu abal leen. Dañ bëgg ñëpp bokk.
Parce que bu ko yemalee foofu rek mën nañu rater yeneen combat yi.
Waaw.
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 Nee nañu nag PDS signéwul. Ani lan moo tax signéwul?
Mimi Touré.
Mimi. Ñoom daa mën nañu digérer Mimi.
Mimi nii.
Dañ ko allergie. Tata Mimi daal lañ wax ne foo bokk bokkuñu. Tata Mimi nag maa ngi xaar tontom, xam nga moom ku ko yeb da nga ko fekk bi ne la war a mu toog.
Non, PDS.
Mais nag sa taaw bu góor ku ko ku fexe ba rek. Ne ko ñàpp Munoo, ça se
Tata Mimi.
Non, c'est que PDS comme tape.
comprend. Ça se comprend.
Day nit ñoom.
Comme tape.
Fu sama yaay waree Sarr nekk. Maam Jaara Faam nekk.
Comme tape. Comme tape.
Grande manifestation la ñu fës ne woote le 12 mai contre la candidature de Macky Sall. Yéen kaay bi dikk na si Abdoul Mbaye, borom toute la vérité, ak Fabrice Nguema, émission bu mag bi, émission bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy buuxante fu mu nekk.
Hier.
Déet waay.
Ah, c'est vrai, hein.
Képp kuy ministre, député wala nga nekk benn autorité.
Ah oui, le niveau est très très élevé.
Niveau bu mag bi la, high level. Abdoul Mbaye décline l'appel de Macky Sall, nee na dialogue bi ngay woote wuyuwuma. Du da nga mën a woote rek, ñun wuyuwuñu. En tout cas moom moo wax, moom Abdoul Mbaye nee na wuyuwul. Suuf saa dafa ñëw ci kii nga xam ne dañ koo gëj a dégg, ana Maam Jare.
Mame Ndiare.
Abdoulaye Diouf Sarr ñëw na. Idi et ses ministres doivent partir. Kon nag bu fekkee nag da nga ne ndab lii na fi jóge, yow mi nekk ci biir ndab li, sippil sab loxo rek. Comme te ndab li bëggatoo cee lekk, bul xaar ñu wicci sa loxo di ko sànni.
Waaw, léegi moom mbirum.
Pisama.
De waaw, Pisama gee.
Eh, moom waxul Pisama, Idi lay wax.
Non mais non, defal naa tamit parce que moom moo nekkoon ministre bi.
Waaw, mais waxul Pisama.
Nga ne?
Fu mu nekk moom kii lay wax, fu mu nekk Idi lay wax.
Moom mën nga wax ne yëgul ne moom kañu jox.
Pisama.
Mu gagné marché 15 Waaw, moom mën na wax ne
Agence de voyage la. Est-ce que yëgoon na ko?
Ça peut lui échapper.
Yëgu ko, yëgu ko.
Ça peut lui échapper.
Dañ ko liggéey.
Waaw, baax na.
Est-ce que jënd Est-ce que dafa foogoon ne jënd
Kon c'est grave. Parce que lu toll ni, non, attends, non, parce que da ngeen ni ree, mais lii dafa sérieux parce que loo xam ne Ci doomu aadama.
Te respirateur te respirateur yi ñëwagul de.
Moom mu nekkoon à l'avant-garde de ce combat là contre un ennemi boo xamante ne nii lu mu def ci ay ravages kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Ñu ñëw, mais on nous sert yoo xamante ne nii dans le rapport, mais boo ko xoolee da ngay xam ne lii.
Non mais Fofana Fofana, est-ce que yow da nga bëgg wax ne kii warul wax?
Waaw, mais moom bu Idi waree dem tamit Moom bu Idi waree dem tamit, moom it il doit des comptes aux Sénégalais.
Dafa am lu ko.
Très bien.
Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, moom analyste politique la, nee na ma dégol nee na
Te respirateur ñëwagul de.
Nee na dégol nee na en politique on n'est jamais mort tant qu'on n'est pas mort et mis sous terre.
Ça c'est vrai.
Nee na les articles 30 29 sont dans le code électoral depuis Senghor. Ce n'est pas un problème. Le problème, c'est l'article 57 rek. Moom analyste politique.
C'est ça. Tant que la bougie n'est pas finie, elle peut se rallumer à tout moment.
Mooy li nga doon wax. Voilà.
Alors projet bi nga xam ne ñii nag li leen taxoon a jóg moo di yëngal réew mi, attentat la ñu bëggoon woote, du samay kàddu, enquête moo ko wax. Ndax nag yëngal réew mi ci jour bi nga xam ne mooy appel Ousmane Sonko ak nag Mame Mbaye Niang, dañ leen teg loxo. Mi ngi nii, comment la sûreté urbaine a déjoué le projet de cinq personnes arrêtées à Malika. Teg nañ leen loxo sa Malika. Yéen ñi nag, le temps presse. En tout cas lu mu ci manti doon mooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall, fi mu nekk nii nag nee nañu luy jot jot na gannaaw dee. Boo leen jógul nag yéen di ngeen doon.
Ah dee kenn, non, kenn du dee, kenn du dee.
Luy jot jot na gannaaw dee, sinon rek duñ bokk, duñ nekk candidat. Dem leen bindu ji.
Non, kenn du dee.
L'Observateur dafa ñëw ci prévention ci inondation yi, dure réalité du terrain. En tout cas ministre Issakha Diop nee na mu ngay dalal xel yi, benn gox duñu ko bàyyi, lépp luy matukaay dinañ ko jël ngir nag bu tawee ba sëwét doo leen sonn ci ndox mi.
Très bien.
L'inquiétude des populations sinistrées en 2022, ndax nag la woon ba léegi mi ngi fi. Ah, boo seetee ba léegi ñu bu yebb yebbalee rek daanaka dëkk yëpp guus. Mais li ma jaaxal mooy fi nga xam ne ndox maa nga fa ba léegi, ndaw tawum daawaati géej, wax ma daaw de, bu daawaati géej mi ngi fa. Est-ce que ñoom jël nañ ko en compte? Nañ ci bàyyi xel, parce que boo nee leen liggéey ngeen, liggéey ngeen, bu tawee ba sewet dinañ xam ndax liggéey ngeen wala liggéeyu leen.
Très bien.
Ñu jeexalee Odia.
Odia ngi noonu ci écran bi.
Anamu? Ah, fii lañ ma ko jox. Odia de moom oto kii la jël, oto F24, destination février 2024. En tout cas troisième mandat, troisième candidature, moom mi ngi ci otaam di doxal jëmal février 2024. Waa force vive ngi ne parce que ne taxaw nag di ko yënd boor bu nekk ngir bañ mu jàll. Ndax oto président Macky Sall dana jàll na oto Abdoulaye Wade jàlle woon?
Am de.
Tàng boobee nga xam ne ñu ngi ko doon wax doo fi def troisième mandat te mu mujjee jàll rek. Ndax bii itam la même chose.
Non, mais c'est le temps Abdoulaye Wade, c'est le peuple qui a tranché.
Ñoo ñoo voté ji.
C'est le peuple qui a tranché.
Peuple bi ñooy tranché.
Et spectaculairement, le peuple a renvoyé au second tour les deux qui ont fait campagne.
Moo tax Moo tax ma doon est-ce que di ngeen am temps?
ñaar yi. Notamment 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 celui du troisième mandat.
Parce que ku battul campagne doo jàll.
Il était au deuxième tour.
Mi ngoog, ani moom ani président Macky Sall.
Ah, mi ngi ci jaww ji.
Dafa umra ji.